Ni nga koy waxee.
Ni ma koy expliquer mooy.
Ni nga koy expliquer.
Ni ma koy expliquer mooy.
Parce que C'est sous Macky Sall la ñu wax ne une gestion sobre et vertueuse.
Mais c'est sous Macky Sall.
Du ñu protéger kenn, que mbir yi na jaar yoon. Et sous ce magistère la ñu gis quand même. Wax nga ko. C'est-à-dire dañ ne fonds force Covid 19, mbas moom moo ñëw ci réew mi. Sénégalais yi am na sax ñu joxe 400.
Mais est-ce que gis
Koppar googu bu ci loolu manqué, est-ce que warul jur tollé bi mu am tey?
Non, tollé bi mu am, mais ñi yàkkamti ak bëgg a yàq ñooy wax, parce que ki génne rapport bi moom mooy bindaat procureur ni ko comme que diw nee naa la da nga koy topp, da nga koy topp pour mu leeral, comme que diw ak diw dañuy ñëw ci man. Mais donc lan moo ci yo ki bind rapport bi mooy bind ministre de la justice. Est-ce que da nga dégg mu ni bind na ministre de la justice, ministre de la justice bañ? Est-ce que da nga dégg mu ni convoqué nañ Massamba pour mu ñëw conseil disciplinaire mu bañ? Rapport bi génn na, gouvernement bi jël na ci acte. Nañ xool fan la wànnent di mu jege gëtëm bañ ni dañu protéger kenn. Toute façon buñ la jiiñee, boo demee yoon da ngay indi firnde.
Alors.
Boo indiwul firnde da ngay fay. Ñiy dem conseil discipline budgétaire, cour des comptes, mais wax dëgg yàlla boo demee ñu ne la essence bi wala lii nii, mais dañuy xool sa salaire, da ngay fay par force, ñu dem ba saisir. Mais est-ce que dafa am dara lu entravé processus boobu? Amul. Est-ce que 1000 milliards yëpp moo dem? Amul. Mais tey sénégalais boo waxal, parce que bu yamee ci déglu li opposants yi di wax ak ñiy def point de presse, non, sàcc nañ suñu 1000 milliards, luubal nañ suñu 1000 milliards.
Ci
Or que ñoom ci li ñuy tegu.
Oui. Ci opposants yooyu gis nañu déjà la société civile bi nga xam ne wax na def une manifestation le 30, maanaam ajjuma. Beneen bi concert u casserole bi nga xam ne opposition bi ñoom ñoo ko woote. Comment le gouvernement, nan la mën a jàkkaarloo ak ces deux événements yi nga xam ne wax na am fii ci réew
Non, xam nga taxawaay moom tey taxawaay dina yomba wax. Parce que ñu am taxawaay ñoo fi taxaw. Loolu moom ci wàllu politique la, bu la neexee après dinaa ci ñëw bu ci sama naataango yi waxee. Mais nañu nangu lenn, société civile bi nga xam ni société civile la, bi nga xam ni politiqueul, parloowul, wax dëgg yàlla bi ministre yi génnee expliquer rapport bi, wax dëgg yàlla lu bari wàññeeku na. Léegi nag ñi politique dañuy politique.
Vous taxez la société civile d'être politique.
Non, mais soxna si, man taxé wu ma kenn. Lu may dund laay wax, lu may gis laay wax. Am na ci ñoo xam ni société civile lañ tudde seen bopp, bokk nañ société civile. Taxawaayu njaaxaanaay la ñuy amee. Mooy ñi nga xam ni biñ déggee rapport bi te jot ñu koo lire, ñoom ay idée dañuy tëb daan ni ak lu ci mënti am na justice am, na processus bi continuer. Ñooñu ba ñu déggee yenn explication yi am ñu ci bokk ak plateau yenn ministres yi ñu expliquer leen, nangu nañ ni que mën nañ comprendre. Parce que tamit man Cour des comptes corps de contrôle la, seen rapport yi dañ ko war a améliorer. Mais rapport bi niñ ko tëggee aw ma ci problème, mais mën nañ ko améliorer. Parce que buñ nee Fatou Abdou yaa jël micro bi bind rek, Fatou Abdou yaa jël micro bi, bañ a jox Fatou Abdou, bañ a bind ci rapport bi tontu Fatou Abdou. Bu fekkoon dañuy bind tontu Fatou Abdou, bu ñu bindoon tontu Moustapha Diop par exemple, bi nga xam ni man damaa wax ak moom, mu wan ma ay facture. Mais bu ñu waxoon ni que non, liquide la fay, et que li mu wax ni que entreprise yi dañoo bañoon avance parce que tailleur yi nee nañ gouvernement bi seen paiement dafa bañ te ñoom dañuy jënd tissu. Am na ci ñu dem ba yàq xelu nit ñi naan masque 10 dërëm yi la jënd, te ñun ñëpp xam nañ ni masque ñaw yi la woon, jarul woon loolu.
D'accord.
Donc yàq xel mi lañ ciy bañ. Ak ñi koy politiquer.
D'accord.
Léegi nag bu fekkee dañuy marche ak dañuy manifester, mais loolu taxawaayu politique la, opposition la. Mais opposition ni mu amee noonu la, gënuñu ñoo bëgg li ñu yor, gënuñu ñoo bëgg réew mi. Mënuñu fi def li fi sama collègue yi yëpp wax ba pare, toog ne la car tax di leen xool.
D'accord.
Te ñu ëpp leen taxawaay.
D'accord, dañuy ñëw ci monsieur le ministre Abdoulaye Seydou Sow. Mu doon rapport bu nga xam ne ñu bëri dañu jàpp ne manipulation da ci am justement du côté de l'opposition, am sax ñenn ci yéen seen i ay collègues ministres di casque li nga xam ne ñoo di ñi def rapport bi, en tout cas waa Cour des comptes ne dañoo yor casquette politique. Alors or que rapport bi li mu génnee yëpp, est-ce que gënul woon ministres yi andi wala ñu ñuy épinglé bokk, pas ministres yëpp, ñu andi ay justificatif gën a leeral li yorin bi nga xam ne moom la ñu yoroon durant la Covid 19, que taxaw di wax ne mbir mi manipulation moo ci ëpp, wala justement waa Cour des comptes ñenn ñi dañoo yor casquette politique?
Bon, d'abord damay fàttali, parce que nit ñi aussi boo bëgg expliquer tey na nga xam fi réew mi jóge démb. Cour des comptes 99 lañ ko def.
99, ñëpp xam nañ ne Cour des comptes ci ni mu tabaxee, ni ñu ko taxawee woon, amul jëmm, amul doole. Bi président Macky Sall ñëwee la changer statut Cour des comptes, gën leen a jëmmal, gën leen a jox doole. Loolu tam nañ koy fàttaliku.
Tout à fait.
Gën a jox leen ci même ci gëdd, même ci li ñuy fayeeku, mu yokk ko, mu dem ba yéene leen ñu am siège, parce que loolu c'était pour renforcer son indépendance. Damay aussi ñu fàttali toujours principe bi. Dafa am ci Sénégal ñu nga xam ne décision de justice, parce que ñii c'est le juge des comptes, décision de justice bu leen arrangé ñu ne ànd nañ ak juge du Sénégal, justice Sénégal baax na. Bu leen décision bi àndul ak ñoom, ñu ne justice amu fi. Nañu fàttali ko nii bi Covid bi ñëwee, président Macky Sall moo jël ay mesures, ñu bëri wóolu Sénégal dugal ci seen koppar, mais président jël décision ne bu ñu demee ba mbir mi di jeex, danañ ko évaluer, danañ ko yóbbu Cour des comptes. Du lu nga xam ne Cour des comptes dafa yeewu rek dafa fa enquête am de, nañu ko leeral itam. Nguur gi moo décidé ne lépp danañ ko saytu, ñu won ko Sénégalais yi. Muy benn. Ñaar, ñu rendre ko public. Cour des comptes mënoon na indi rapport am jox ko gouvernement bi, gouvernement bi tëdd ci, def ko rendre public. Du keneen moo ko gis feneen, du keneen, gouvernement ko rendre public. Ba pare, rapport ay nit da koy bind. Nit ñooñu dañuy tuumal ou bien wax ni lii comprendre luñ ko, dem ko ci nit. Pourquoi waxu premier nit ki rek la ñuy jàpp? Dañoo nekk un état de droit. État bi ci gouvernement bi ci boppam moo war a njëkk respecter droit, mais aussi droit wu ministre yi tamit dañu leen war a respecter. Bu njëkk ba bi ñu njëkkee génnee, parce que ñu bëri liiruñ rapport bi, te ñëw rek génne ay mots carnage financier, mooy ci 1000 milliards yi. Moo tax loolu ñu koy expliquer. Ci 1000 milliards yi, boo waxee carnage financier, mooy au moins 500 milliards ou bien 200 milliards ou bien 300 milliards réer na. Mais bi ñu ko xaymaa xaymaa, dañoo ne lu nga xam ni ñit ñi mën nañ ci am ñi xel ñaar. Waa Cour des comptes ne dañoo bëgg ñu gën leen leeral. 6 milliards la.
Mais nag 6 milliards yooyu la Sénégalais yi La Sénégalais yi xeebul en fait, premier monsieur le ministre.
Déglu rek. Waaw, déglu ma, déglu ma. Xeebuñu ko de. Dama ne même dërëm, même dërëm, même weccet 15 réew. Fu mu dugg dañ koy génne. Mais ci Cour des comptes boobu dañoo ne ñii il faut ñu dem discipline financière, ñii il faut ñu wuyu ci yoon.
Information judiciaire.
Mais bu doon beneen nguur teg ci tànkam bañ koo faale. Mais président dafa ne ku ci nekk lu ñu ci mënta wax na nga ko expliquer devant l'opinion et devant qui de droit. Mais nag bu ñu demee ba ci biir, boo liiree rapport bi ba ca biir, lu ñu wax ni par exemple, xam nga un ministre, man ministre la, dépense yi du man maa koy def. Il est vrai que maay ordonnateur bi, man maay responsable moral bi, mais du maa koy def tous les jours, kenn bëggu cee daw. Mais li ci am, bu ñu la nee waaw, kilo ceeb bi dañ ko war a fixé ci arrêté décret wu 2013 2014, 2022 lañ nekk,